88 628 14 15 wala 14 14. Kader, bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi, ñu tàmbali waxtaan wala ñu xaar tuuti.
Ni bés dina ñëw, musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière. Ni bés bésooy bés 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 bés, seetlu naa ko.
Am na kenn, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Seydou Nourou.
Ñu ngi lay ziar, waaw.
Noo def?
Cool, alhamdulilah.
Yal na Yàlla dolli la jàmm, dolli ko njaboot gi.
Amiin, Papa.
Liggéey ndaw ñëpp, barke Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla yokk rajo bi ba fu ngeen ko bëgg a yóbbu, Yàlla yóbbu ko foofu.
Amiin, ñu bokk lépp, papa.
Ñuy ñaanal borom rajo bi di Youssou Ndour, Yàlla dolli ko ay ndam.
Amiin, amiin, waaye ñu bokk lépp.
Barke Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, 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 amiin.
Man nag li ma doon wax mooy dama doon wax ni fekkee ne mën naa ko ci wàllu mbay mi, ma wax ci tuuti.
Bisimilah, bisimilah.
Waaw, xam nga ñun dañuy bay noor di bay nawet. Te dañuy am problème mu engrais. Maa ngi dëkk Kër Demba Ngoy, ci commune Fandène.
Ci commune Fandène.
Waaw. Fi ne nii saaku engrais urée ñu ngi koy jaayee 40 000, 35 000 francs. Loolu boo ci bëggee bay am ci dara du sotti. Loolu dafa metti de trop.
Metti na.
Moo tax mbay mi mënuñu cee am dara dara dara, da ngay bay presque li lépp ci ay frais lay delluwaat. Ñu jaarale suñu kàddu nag ci rajo bi pour bëgg kilifa réew mi dégg ko ak ñi nga xam ne ñoo yore mbir moom muy ministre de l'agriculture.
Dégg nañ ko, dégg nañ
Su ko defee ñoom ñu dimbali ñu ci wàllu engrais. Engrais daal soxla ko de trop. Ñun dañuy bay noor di bay nawet te loolu la ñu yaakaar di dundee. Amuñu place bu ñuy liggéey ci nguur gi, yootuwuñu place bu ñuy liggéey ci nguur gi.
Yàlla baax na.
Li ñuy liggéey mooy àll bi. Àll bi nag ku ñu ci dimbali ñu jël. Nañu béykat yi ñu jot engrais bi mu yomb. Fan yële maa ngi dégg ñu wax bato bu ñu jàpp ay 3 milliards engrais urée bu war a génn réew mi ci beneen réew. Loolu jaaduwul ci Sénégal. Nañ ñu bàyyi xel ñun béykat yi, ndax ñun béykat yi bàyyi nañu xel njiitu réew mi, bàyyi nañu xel gouvernement Sénégal. Kon nañ ñu bàyyi xel.
Mu ngoog, jërëjëf.
Ñu ngi jéggalu nag kàddu yi bu guddee, nga baal ma, wa salaam.
Waaye baax na, baax na, baax na, taxu ko gudd, macha Allah. 2 minute la sax, noonu lañ ko bëggee ci ñi war a ñëw ñëpp bu mënee nekk. Salaamaaleykum, bu demee keneen ku nekkaat ci ligne bi ñu weer waxtaan bi. Kader, am na kenn. Asalaamaaleykum, allo, allo, ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Baye Ndoye Pire.
Baye Ndoye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu leen di ziar bu baax.
Bisimilah.
Ziar waa RFM.
Jërëjëf.
Di leen félicité, di leen jaale suñu mbokk moom Ndate Diop. Allo.
Oui, maa ngi dégg bu baax a baax.
Ñu ngi leen koy jaale bu baax. Ni seen taxawaay rafet na.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Waa Pire kontaan nañu, Alaaji Asan ak Babacar Fall, gis nañ leen ndax seen taxawaay rafet na.
Jërëjëf.
Sant nañ bu baax. Ñu ngi wax nag suñ problème mu Mali bi ba léegi. Chauffeur yi am na ñoo xam ne ña ngi fa 2 mois, amatuñu lekk, amatuñu naan. Macky Sall na leen dimbali, chauffeur yi sonn nañ, ña fa ne nañ leen bàyyi ñu wàccee, sonn nañ de. Sonn nañ trop trop, amatuñ, seen pneu yi toj na. Seen bagage yi bari sàcc nañ ko.
Yàggaay bi la, c'est normal.
Yàggaay bi na ci président taxaw, suñ digganteeg Mali métti na trop. Ñun transport lañ yaakaar, ci la ñuy dund, transporteurs yi amatuñu dara, ñi leban banque yi. Banque yi leen taxaw, mënuñoo fayeeku. Na ci Macky Sall taxaw, ñu xool solution. Parce que suñ digganteeg Mali, parce que Mali gasoil fi ne démb rek ci guddi ñu ngi ko def 720, fi ne nii moom lañ koy jëndee.
Yokku na.
Yokk na 720 fi ne litre gasoil moom lay jar Mali.
Ñaata la fa doon jar? Ñaata la fa doon jar?
Day gën a compliqué te 580 la doon. 580 la doon jar.
Yokku na bu baax.
Ñu ngi ci 720, loolu métti na trop.
Ñàkkul de, mu ngi koy dégg, Yàlla baax na.
Nañu dimbali te maa ngi del si waat ci waxaat ci problème mu.
Lu mu gën a gaawee rek.
Problème mu opposition ak état bi. État bi na liggéey. Sénégal fi ne talatuñ ay xeex ak ay xuloo. Lu ñu tal nañu dimbali, ñu xool nuñ wàññi dund bi, nit ñi sonn nañ de. Ñun talatuñ ay xeex, ay Adji Sarr ak ay kii, ñun talatuñ ko. Nañu dimbali ñu xool nu réew mi nekk ci jàmm. Sénégal fi ne nit ñi sonn na, amatuñu lekk, amatuñu naan, courant bi seer na, ndox mi seer na. Te dund bi ñu wax ni koy wàññi, kenn wàññiwu ko.
Waaw, loolu moom.
Nañu dimbali Sénégal talatul ay histoire, ñun talatul ay histoire ak ay manifestation, ñun ñoo ko talatul.
Jërëjëf.
Li ñu tal mooy lu ñu dund ak lu nit ñi jaamu Yàlla, moom la ñuy tal. Nit ñi nañu dimbali.
Merci beaucoup.
Ak coowle politique bi nañu ci jàppale. Nit ñi sonn nañ de.
Mu ngoog, jërëjëf. Di nuyu waa Pire yëpp, Kader, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi ñu jël ko, ñu xat tuuti. Wala am na kenn. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Dem na, dafa mujjee dem, ñu xaarat tuuti. Am na keneen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah, ñu ngi lay ziar.
O kay xaadimul Quran.
Bisimilah.
Wa xalifatul muslimin Souleymane Limbour mbimi. Ba tey li ñuy wax rek. Ginnaaw ñaanal réew mi. Yal na Yàlla sàmmal ñu suñu réew. Aaral ñu suñu réew ci barke yonent bi. Ci barke walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin. Di woo président Macky Sall. Di ko wax nu mu mën a def na jubóog daara yi, na jubóog miskin yi. Mi ngi def nag suñu dëkk bii ñu naan Yuuli. Tey poto lampe yu courant yaa nga fa, macha Allah, tali baa nga jaar foofu, maanaam nu mu tuddati ba ñu ngi fay def diggante tali beeg ca biir dëkk ba ñu ngi fay dugal masalan tali yooyu, xaw ma nu mu tuddati. Kon nag loolu macha Allah, na kaw gi yëpp am loolu. Na Fuuta yëpp am loolu. Daara yi nag.
Na Sénégal gi yëpp am loolu, incha Allah.
Waaw, ma ne daara yi. Lu ñu mën a servir Sénégal. Masalan dafa yaatu. Te gis nga 2019. Sëriñ yu bëri ci lu ma leer Macky Sall la ñu wooteel li am rin. Kon nag bu ñenn bu mu yaakaar ne mukk daara day yàq Sénégal, daara day defar réew. Te bu seetloo ba seetlu yar bi nekk ci daara ji. Te dëgg-dëgg nekkul ci école bi. Ndax tey ay ministre tey am na fu ñuy génn dem ci Sénégal. Yàlla xam na ko ci ay taalibe man yu ma doon jàngal ci ñoom la ñuy wàcc. Kon nag daara dafa woyof piir ci kaw gouvernement.
Jërëjëf.
Te ñoom nag ñu gis ko moom ami Sall, Macky Sall mu am ambition. Pour jàmm am ci Sénégal. Pour Sénégal développé, ñëpp war ko dimbale.
Jërëjëf.
Kon nag miskin yi seen bopp masalan da leen taxaw fu mu leen war a taxaw. Ma benn point rek.
Waaw, nu ma gën a gaawee parce que nit ñaa ngi xaar aussi.
Ci wàllu santé la par exemple. Solidarité ci wàllu santé te nguur gi war ñu cee dimbale. Xam nga Thierno Seydou. Man miskin laa, Yàlla xam na ko. Boo fi ñëwoon ba ma génne la ordonnance yi ma fere ci benn weer. Di nga ma yërëm. Fekk ne nguur gi ci boppam gis nga santé bi. Nit dafa war a faju te du fay dërëm ci seen. Am ordonnance dem pharmacie am du fay dërëm te mën na nekk. Ay ñun ñëpp tey lii ñuy yokku diwlin bu jël budget santé bi distribué ko ci li ñuy jëfandikoo.
Jërëjëf.
Sëñ bi mën nañoo dem hôpital faju.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf Kader, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi tamit ñu jël ko ba tey. Ñi war a ñëw nag dañoo bari, nañu gën a gàttal bu mënee nekk incha Allah. Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kilifa gi, na ngeen def?
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Yal na Yàlla nangu ziar. Man la Gunda Diop Mbos.
Waa fan fay wootee?
Mbos laay wootee.
Mbos, ana waa Mbos?
Kaolack, département de Guinguinéo.
Waaw, ana waa Mbos, ñu ngi si jàmm?
Waa, ñu ngi sant bu baax a baax. Maa ngi lay dégloo ci ñii di FM bi, Andar FM bi 102.4 bi.
Macha Allah.
Ci lañuy teewloo, ñoom it ñu ngi def liggéey bu am solo ci RFM, macha Allah.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Ñu ngi leen di jaajëfal ci liggéey bi. Di wax ne nag antenne moom su amee boo xamee si dañ ko ubbi pour que wax ay jafe-jafe. Ñun problème mu yoon la ñu am. Muy diggante Kahone gee ngi new Mbos ñii bi Daaru Salaam. Yoon wi yàqu gi foog après romb na ko. Pour nga jaar ci rek dem ay jafe-jafe la. Te président lu yàggul dara neewoon na dinañu ko defaral. Kon tey président nañu taxaw fexe ñu koo defaral parce que wax dëgg Yàlla yoon wi kenn mënutu cee jaar. Te ñun waa Mbos ñaari yoon la ñu am. Beneen yoon bi mi ngi jugee Panel jaar Mbos. Yoon boobu moo fi jugee dem Touba Mbella dëkkuma Sekk Baar, jugee fa dem Birkilaan, Segre Seko, Segre Ngata. Yoon woowu boo amee seetlu mooy Saalum te dara baaxu ci. Président nañu taxaw fexe ñu am ay yoon. Ay dëkk ngi ni bëgg courant Boselel bay la Nduur. Waaye tamit boo demee fii ci Mbuliñ Seene, dëkk bu mag la, dëkku maam Abdou Aziz Ñang, Alaaji Bamba Ñang, ña Madina Ñangeen, ay Caaja Mbos, dëkk yooyu yëpp ay dëkk yu mag lañ. Nañ leen taxaw fexe ñu am courant.
Jërëjëf.
Président na leen taxaw. Pape Demba bi tey. Liggéey boobu yow lañ ko dénk, fexe ñu am courant. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf. Di nuyu waa Mbos yëpp ca département bu Guinguinéo. Kader, ñëwal waxtaan bi ndax am na keneen wala ñu xat tuuti.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Seydou Nourou Ba.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi di delloo ziar bi, man la Maat Loum, maa ngi lay wooyee Gobaar ci Kaffrine.
Ana waa Kaffrine?
Ñëpp a ngi ci jàmm, Seydou Nourou Ba. Seydou Nourou Ba, maa ngi leen di jaale El Hadj Ndate, maa ngi koy jaale Mamadou moo man ñu jaale moo kooku moo béy ak président Youssou Ndour.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di déglu ci Ndoukoumane FM, mi ngi ci kay yi. Seydou Nourou Ba. Ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy ay baykat, man mii di wax ak yow, sama gerte ngi fii ci kër gi. Kilo yi ñuy dégg ci gerte mooy kilo 225, état bi na ci gën a jàpp. Ñi ñuy jëndal suñu gerte gi bu gerte ñoree, ñi arrêté di géey jógee ko bitim réew di jënd seen gerte gi. Seydou Nourou Ba, bu ñu ko deful, ñun baykat yi dañ continuer di bëri biir Dakar wala ñuy bëri ci biir Kaolack ak fu mel ni Saint-Louis gi, yenn village yu mag yi nañu di jàppale. Baykat soxlawut ku ko jox jiwu. Parce que jiwu bi ñuy jox ba Barthélémy, man mi nga xam ne damay am ñeenti surga ñiy liggéey ak man. Ndax man 24 kilo gerte xott lu may jëriñ, xam nga ne yaakaaruma jiwu état ak keneen nag ci keneen. Ma nekk gros producteur. Ñu yëkkati tamit ne bërigo gerte di ma ko jox ci gros producteur, yaakaar naa ne bërigo gerte du pour mu am. Léegi nag bu paree ñu jël benn sëriñ yëkkati lu mat 20 tonne gerte jox ko ko, ne ko gros producteur nga, wala ku nekk politicien ñu yëkkati lu toll noonu jox ko ko, ne ko gros producteur nga. Kon léegi Sénégal ñi nga xam ne nii amuñu doole kon duñ dem. Ñi am doole ñooy continuer di am doole. Baykat soxlawut jiwu wu ko état jox, engrais lañ bëgg état dimbali ñu ci, engrais lañ soxla de, soxla wuñ jiwu, parce que saako engrais nawet bi 17 500 jënd nañ ko engrais. Kon nañu état bi jàppale ñu, jiwu lañ soxla. Ndax kii lañ soxla engrais, soxla wuñu jiwu. Te tamit sàccam jur gi métti na lool nag. Na ci état bi wax. Métti na sàccam jur, foo ko natt ci ndukku man. Métti gi dafa ëpp. Ñun suñ jur yi buñ génnee sax ñun leen lekk ko yóbbu ko. Na ci état bi te taxaw. Bu ci taxawut bis dana ñëw, réew mi dana xaw métti de. Nañu jàppale ci sàccum jur gi. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci. Bu dem na keneen ku nekkaat ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Barthélémy, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax, Seydou Nourou la, waaw.
Maa ngi lay bu baax a baax, di ñaan jàmm.
Amiin waay.
Yàlla yàlla yokk jàmm. Man la Jibril Sow, Ndar laay wootee.
Ana waa Ndar?
Ñu ngi lay bëgg bu baax a baax.
Ayo, bismillah.
Yàlla yàlla yokk jàmm, yokk xéwal yi. Yàlla yàlla sutura, yàlla na wàllu yaa ci wàcc jàmm ci Sénégal. Yàlla yàlla tàppe xol yi. Waaw, li ñuy wax jafe-jafe, yàlla na yàlla yëpp defar lépp si daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek laa amoon li may wax. Nuyu ma waat RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di leen ziar, di leen bëgg, yàlla na jàmm yàgg.
Amiin, ñu bokk lépp.
Yàlla na yàlla def ñu tàppe xol yi, ñu yéenante jàmm.
Lu am solo la.
Nañu dal rek, nañu dal yëpp, yàlla mën na baaxal yëpp. Jërëjëf.
Incha allah, incha allah.
Jërëjëf. Loolu la am lu may wax, yàlla na jàmm yàgg. Jërëjëf.
Amiin waay, jërëjëf, jërëjëf. Bu demee keneen ku nekkaat ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, Bart, na nga def?
Maa lay ziar bu baax.
Ba am nga jàmm baax, Babou Seck Ngaye.
Alhamdulilah.
Ñoo leen di jaal seen sama jarbaat boobu.
Jërëjëf.
Ndax Oustaz Ndiaga nee na ma sunu jarbaat. Noo ngi koy jaal, yàlla xare ko àjjana bien sûr. Bart, na nga def? Ba yaa ngi jàmm baax baax?
Maa ngi sant yàlla bu baax.
Man nag damaa nekk ci métier muy wax aw. Ci laa nekk. Di ñaan yàlla nag lépp loo xamante ne gouvernement mën nañ cee dimbali rek mu dimbali ñu ci. Ndax it nekk nañ ci, yàgg nañ ci, sonn nañ ci lool. Te métier moom teraanga la. Waaye gis ñu suñu bopp. Léegi nag damay ñaan gouvernement bi ku ko dégg. Ni ñuy defal soble. Di ko defal pomme de terre, danoo bëgg. Li laa war a sol nu defal nu ko noonu. Bu ñu dematee ba nga xamante ne sii dugg nañ baraxlu wi. Nu may nu 6 weer wala 3 weer wala 4 weer. Su ko defee nu mën cee gis suñu bopp. Ni ñuy defal soble. Su ko defee benn dàll dootul dugg fii ci réew mi. Ba korte jàll, tabaski jàll, ba màggal. Boobaa nu bàyyi leen dugg ci biir. Ndax it ci réew mi leen bokk. Te it ku ndàq ci école bu dikkee fii nu defar la. Ku ndàq fe ne boo dikkee fii nu defar la ci ëw. Kon nan nu dimbali laa war a sul gouvernement bi. Nan nu jàppale, jàppale gi nekkul xaalis. Ñun am na suñu xam-xam. Bu nu amee matière première dañuy dem. Nan nu dimbali laa war a suul yi.
Jërëjëf.
Man daal loolu laa ci doon duggee. Wasalaam, jërëjëf.
Am na solo, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Asalaamaaleykum. Bu dem keneen ku ñu Kader, am na keneen wala ñu xaar tuuti? Ñu xaar tuuti. Am na kenn? Salaamaaleykum. Allo.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi lay ziar, yaay booy.
Jàmm rek kay.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Man de mosuma wax ci.
Ci rajo.
Waaw.
Waaye bisimilah, tey da ngay wax.
Waaw, tey moom dama soxla rajo bi tey.
Ay, bisimilah, rajo bi la gën a soxla, bisimilah.
Maa ngi dëkk Diourbel. Quartier bu ñuy wax Njurbel toog. Ñun dañoo mel ni ci kaw ga la ñu ne. Courant amu fi. Saa yi sax te teg nañu, def nañu ay poto, waaye dañoo def poto tëb ay koñ koñ yoo xam ne amul poto. Waaw.
Nga ne ban quartier la nga ne Jurbel toog?
Waaw, Jurbel toog ci Jurbel. Te booy seet Jurbel toog moo sañ ci Jurbel ci boppam. Ñu ngi ci lëndëm bu méttee métti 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 boo xam ne mënuñu koo wax kenn. Waaw, métti na, métti nañu torop, ci lëndëm daal lañ dëkk.
Ñàkkul ne kilifa yi ñu ngi leen dégglu.
Waaw, quartier yi amul courant. Am na kër yoo xam ne amul ndox. Ñu nag def nañ fi ay poto. Mais poto yi sax am na koñ yoo xam ne amul poto.
Amul poto.
Waaw, loolu nag la ñuy dund. Waaw, loolu la ñuy dund fii ci Njurbel toog, ñu bëggoon daal ku ñu ci jàppale bu baax.
Yàlla baax na.
Waaw.
Jërëjëf yaay booy, di nuyu waa Jurbel toog yëpp incha allah. Jërëjëf, mu ngoog, bu dee am na keneen ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Saïd Nour.
Waaw.
Na ngeen def, yéen ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, kooku?
Alhamdulilah, Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye bu fan?
Bu Dakar.
Bu Ndakaaru, ma lay ziar.
Waaw, na ngeen Yàlla na boole ziar.
Amiin waay.
Ah, xam naa ne suñu réew mi war nañ cee tiit bu baax a baax. Waaw, li tax ñu war cee tiit, buñ seetee doomi adama yi ñuy fal fii léegi ci suñu réew mi, ñu xam ne réew mi fu mu jëm baaxut. Ku am xel bu baax, seetlu ko bu baax, xam ne réew mi fu mu jëm day jëmul kër. Waaw, buñ seetee ñi ñuy fal, ah, ay nit ñoo xam ne ay nitu ay lañu, moom la ñu fab léegi nar koo teg ci bopp réew mi. Bu baax de. Waaw, ndax kenn ki ñu fal nga xam ne moom musiba ak histoire moom loolu lañ ko xamee.
Déedéet.
Génne ay bali fetel di tirer ci kaw nit ñi, rey nit. Keneen ki nekk njaalookat bi gën a
Déedéet, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, déet, déet, bu ñu xaw a nag xuus ci yooyu. Nañu wax rek ci li nga xam ne aussi loolu moom du waxu fii. Du waxu fii, nañ ko waxtaanee feneen. Bu dee am na keneen Kader, ñu wel waxtaan bi.
Seetlu li ngay waxoo ni set setoo seet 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 man seetlu naa la.
Nañu dimbale nag ñu bañ fi wax yenn yi, bañ a xuus ci yenn yi. Asalaamaaleykum, ñu ngi lay ziar, kooku?
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Wala ñu ngi lay ziar bu baax, sëñ bi.
Adama Dieng la, maa ngi lay
Adama Dieng, ana waa Touba? Xam nga rek dañu tamit as nit ñi quoi, xam nga antenne moom dafa xaw a doy waar.
Waaw, rajo dafa xaw a
Waaw, du lu ne rek dañ fi wax tamit.
Maa ngi lay nuyu baax di la
Maa ngi lay ziar bu baax. Ana waa Touba, ñu ngi fi jàmm?
Ñu ngi sant, waaw, di la ndokkeel ci ajuma ji.
Alhamdulilah.
Sunu xel dem lool ci Alaaji Ndate Diop.
Ah, ndeysaan.
Vraiment nekkan sunu xarit, nekkan sunu wëllëre. Ajuma lu bari ñu daan dajeeg moom yenn saa yi ci antenne bi. Wax dëgg Yàlla mu nekk bu baax. Ñu koy jaale Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Vraiment li ñuy wax ci journaliste muy éthique ak déontologie bu mat sëkk, Yàlla dajale woon na ko ci.
Mate na ko.
Yàlla na suufu si kër kawam, Yàlla na yërmande Yàlla doole wàcc ci kawam, léegi doomu aadama ngi dox ci kaw suuf.
Amiin waay, amiin.
Seydou Nour, waaw, antenne libre bi saa bu ñëwee sunu xel dafay dem ci Kajoor. Vraiment courant ba dafa daan jàmbat nag, doon ko jàmbat ci sa rajo bi, Yàlla indi na ci saafara nag, courant ba tàkk na.
Alhamdulilah.
Vraiment waaw, tàkk na, tàkk na, wax dëgg Yàlla.
Sant Yàlla.
Di félicité bu baax groupe Futurs Médias. Di Félicité autorité état jàpp yëpp.
Sant Yàlla.
Maa ngi di félicité sunu maire ay maire ñu ngi mi nga xamante ni moom itam wax dëgg Yàlla def na ci lu bari pour courant bi ñëw. La ñu sonal daal fan yi mooy sàccum jur gi bëkk démb del. Ab oto ñëw na fa fekk xaree ci àll ba. Mu dàq ka ko doon sàmm, jël xaree yóbbu. Ba nga ni dégg guñ dara. Ñu ñaan l'état du Sénégal ci politique de sécurité bi nga xamante ni président Macky Sall mi ngi koy mane. Renforcer sécurité bi ci Kajoor, renforcer brigade de gendarmerie yi. Su ko defee Yàlla mën na ci def sutura.
Yàlla baax na.
Bu loolu jàllee fii ci Touba ba nëgën yi prix yi bees yi nga xam état bi tëral na ko. Ca bari bitig yow ba nangooguñ koo jëfe. Démb rek sama benn xarit bu ñuy wax jil nee na ma kilo suukar 700 la ko jënd.
Sëñ bi, loolu fépp la, loolu fépp la. Fépp la, ba biir Géejawaay, ba biir banlieue bi, nañ ko wax te dee nag, nañ ko wax fii te dee. Dara wàññeeku fi.
État du Sénégal mënul jël 50 Subventionné ko ba nëgën yi nit ñi nangu ñoo respecté prix yi.
Dara wàññeeku fi, nañ ko wax te dee. Fépp la.
Léegi ana numéro vert yi, nañ ñu ci dimbali ak contrôle de prix yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi. Mais ministre du commerce boobu loolu ci boobu moo ci war a jël ay
Dafa gën a metti sax, ndax wax dëgg Yàlla il y a bu kilo suukar jëree 700 moom doy na waar.
Léegi nag ñun
Ñi ngi ñaan RFM ci seen édition midi bi ngeen interpellé directeur du commerce ba xam lan moo tax Sénégal yi nangu ñoo respecté.
Diwlin bu 5 litres bi ñu ngi ko jaayee 6500 démb.
Ah, wax dëgg Yàlla ñu ne
Jël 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 mbaa bàyyi, looloo fi ne.
Sëñ Nour, fi may daane daal ci politique laay daane la, maanaam ci suñu parti laay wax, muy fii ci Touba dafa am jafe-jafe. Ñu interpellé secrétaire général du parti, muy président Macky Sall, bu ñëw lijjanti ko boppam, parce que frustration yi bari na trop ci ndaw ñi ak ci jigéen.
Jërëjëf.
Dañoo jëm ci ay élection te dañoo bëgg a gagné. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Adama, di nuyu waa Touba yëpp. Bu dee am na keneen ak ñu waxtaan bi wala ñu xaar tuuti, am na kenn. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Na nga def?
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Naka yitte yi?
Sant rek.
Ça va.
Ça va bien, bisimilah. Allo.
Allo.
Ayo, bisimilah, maa ngi déglu, bisimilah, yow la kan?
Man la Cheikh Dieng.
Cheikh Dieng, fooy wootee?
Waaw, ma ni.
Waaw.
Dafa am daal benn affaire bu naqari fii di ginnaaw fii unité 26. Taatu almeer yi. Mooy kër bi jëm Jàmmulaay. Waaw, dañ fi romb daal ay sareet ak ay fas, ñu def ko yëpp foofu salte. Ñu takk fa ay fas, jël ay sareet teg ko ci kaw trottoir, teg ko ci kaw trottoir bi. Kooku xalaa maire bi mënu ñëw dimbali ñu ci, jàppale ñu ci.
Dégg na leen, dégg na leen.
Ah, xool nu mu saltee rek, lañ ko war def foofu, lañ ko war def comme Yoff, suufu pont bi, mooy pont bi bu xam ni ma bi nekk ci jëm Jàmmalaay. Waaw. Ñu ko takk ay fas, ay sareet. Ay kenn xamul.
Mu ngi lay déglu.
Ah, nañ ci dimbale waaye maire bi nañ ci dimbale wala Barthélémy Dias ñëw dimbale ñu ci.
Mu ngoog, message bi jàll na.
Ah.
Ma ne message bi jàll na.
Waaw, d'accord, jërëjëf, merci.
Jërëjëf, jërëjëf papa, di nuyu waa Jamala yëpp. Kader, bu dee am na keneen ñu jël ko wala waa am na kenn. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi nuyu di ziar bu baax.
Jërëjëf Faye, kooku?
Mbaye Abdou Ndiaye la tudd.
Waaw, fay wootee? Ana waa Touba?
Maa lay woowee Touba.
Ana waa Touba? Macha Allah, bisimilah.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Kon de man de maa ngi bëggoon wax rek ci wàllum bindu bi. Di gën a ñaax sën yi ñu dem bindu ji, parce que bu ngeen xoolee temps bu njëkk ba, su bindu masaan na jot, gouvernement bi day def communiqué di ñaax nit ñi pour ñu dem bindu ji, mais gis nañ léegi vraiment gis ñu loolu. Léegi nag maa ngi ñaax seen yi ñu xam ne bind bi tàmbali woon na le 7. Te mi ngi war a jeex le 30. Léegi nag seen yi dañoo war a fexe ba ñi nga xamante war nañoo am 18 ans, ñu mën ñu dem bindu ji, mën a teel récupérer seen i carte d'identité ngir mën a wote. Ndax gis nañ fii ci Touba élection yi passé, daanaka nit ñu bëree bëri woote wuñ. Ndax ñu bëree bëri day bind woon, am na ñoo xam ne sax bind nañ, mais dem nañ di récupérer seen carte d'identité, ñu ne leen mënuñu ca jot. Te loolu nag mu doon loo xamante ni vraiment lu ñu war a mën a teel a jug la. Képp koo xamante ni bind nga dem récupérer sa carte d'identité, dañ la ko war a jox. Waaw, li ci ëpp solo daal, maa ngi ñaax seen yi ñu dem bindu ji balaa le 30, parce que bu ñu bàyyee ba le 30 mu jeex, duñ mën a woote. Te seen yu bëree bëri seen carte d'identité boo xoolee si ginnaaw dañ ci bind ne ñu mun ñoo woote.
Mu ngoog.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi, di nuyu waa Touba yëpp. Bu dem na keneen, salaamaaleykum.
Xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo, te lii moom ma tiis yee. Set set setoo ni set set si sa yaaboo ni set setlu sa àndandoo yi, ndax ëllëg dafay ñëw ni set.
Am na keneen, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi lay nuyu, sama turandoo.
Jërëjëf, kooku?
Man la Seydou Jamil. Man de li may ñaan mooy dafa am ay mbokk yoo xam ne faw ñu dellu siwaat leen, boolewaat leen ci askan yi, ginnaaw bi ma la nuyoo.
Jërëjëf.
Sama mbokk prisonniers yi, ngir Yàlla ak jëmi yonent bi, nañ leen dellu siwaat ci askan wi, seen nekkin ak seen tëddin ak yépp. Ndax Yàlla kat moo wax ne wala xadd karam naa bani aadama. Yàlla moo teral doomi aadama ak njuumte bu mu mën a def. Ak lépp loo xam ne nii doomi aadama bi def na ko ba suñ borom def na def ko nattu. Yow doomi aadama bi wormaal ko. Fi nga xam ne 100 personnes fa war a nekk, Nga def fa 1000 personnes ak yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu, nañ ñu ci jàppale te Yàlla tax. Képp ku ko def de, di nga am payu suñ borom.
Waaw, loolu
ba ca topp dossier bi nga xam ne moo taxaw fii jamono jiñ toll.
Waaw, non, non, continuer.
Maa ngi
bëgguma sax xuus ci yenn yi, xam nga mbiru yoon moom du ma ci sori, dama koy bàyyi nguur gi rek.
Waaw, aywa, kon acca maa ngi ma ne gis nga mbiru dossier bi taxaw fii nii. Maa ngi wax ne réew mi de fi mu ne ay faqir dafee bari, ay miskin dafee bari, loolu moom leer na, ndax ñun dañuy génn di xool, di gëstu, di xool nekkinu doomi aadama yi, loolu rek moo ñu tax a jóg. Taal suñu oto dugg ci àll bi xool. Waaye dañuy gis loo xam ne sëñ bi, réewum Sénégal dafa mel ni ñun ñi ngi 1960. Dafa mel ni ñi ngi foofu ba léegi. Am na dëkk yoo boo fa demee, da ngay naan Sénégal yi ñoo gore, ñoo mën a muñ. Wallahi da ngay naan est-ce que fii sax ndeysaan ci réewu Sénégal la bokk. Kon jamono ji laa jotut ñuy xool ay dossiers yoo xam ne ay mbir yu kenn xamut lu mu doon, ñu ciy nekk di ci waxaat ak a woote ka bàyyi ka defi affaire ba andiwaat fi ay fitna yoo xam ne fi mu ne kenn dootul xamante daay gi bu tàkkee fu mu yem. Ay benn benn yi ci réseaux sociaux yi di wax di xamb naan la defal nii, defal faaw ñu tëj ko, jigéen ñi di wax nii, di musóoru, di wax lu leen neex naan maa toog ak moom, maa wax ak moom. Ay waay, nañ ñu dimbale ngir Yàlla. Nañ ñu dimbale ba affaire bi doon boy fii di tàkk, dañoo ne mes daw déggoo kenn. Tey fi mu ne ñu ngi fees del ci internet bi di def ay émission, diw maa toog ak moom, ma yërëm ko, yaayam nii, papa nii, nañu bàyyi yooyu. Réew mi soxlawul loolu, jàmm la soxla. Te lii kilifa yi dañ cee waxoon, ñu waxoon ci ba ëpp ba mu sedd. Nañu ñaan Yàlla. Ñu xool xam ne kat comme Yàlla dafa dogal. Ba mbiru Khalifa Sall jógee, gis nga, ba mbiru Karim Wade jógee, gis nga, lii jóg Yàlla weddi. Ah, nañu gëm Yàlla. Yàlla bu weddee rek da nga gis nga nag Yàlla bu rëddee. Nga effacé ko, mu dëral nga effacé ko, day lay effacé bu pare doo rëdd.
Jërëjëf.
Benn man li ma gën a metti daal mooy yenn jigéen benn benn yi nekk ci réseaux sociaux yi di génn di pàcc pàcc yi ko wax di mel ni benn ñebe ci cin yii daal nañ ko moytu. Jëmale wuñ Sénégal kanam, aw ay dong lañ fiy taal te bu koy ñu dugg ci ab yooyu ànd ak seen jëkkër yi daw dem bàyyi fi askan wi ndeysaan nga xam ne mënuñoo dem. Macky yow lañ dénk réew mi. Fi laay jeexalee, waaw, Macky.
Waaw.
Waaw kay, Macky fi laay jeexalee.
Waaw, jërëjëf, waaw. Bisimilah. Bu dem na keneen, Kader, ñu jël ko. Asalaamaaleykum, wala ñu xaar tuuti. Am na kenn, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi, ay bisimilah.
Barthélémy, ñu ngi lay delloo ziar.
Ça va, alhamdulilah.
Di nuyu ñuy déglu RFM yëpp.
Jërëjëf waay.
Di leen jaale itam seen suñ mbokk boobu.
Ndate Diop, jërëjëf.
Yal na Yàlla xare ko àjjana.
Amiin, ñu bokk lépp, jërëjëf waay.
Bon, di wax ne Sénégalais yi. Bon, il faut ñu delloo siwaat seen xel. Ragal Yàlla, maandu. Maandu dafa baax ci jullit, bu fekkee ne jullit nga, bu fekkee ak diine boo bokk sax da nga war a maandu. Di wax loo xam ne leer na la. Parce que bu dee ni ñun diine bi nga xam ne ci la ñu nekk muy l'islam. Bala ngay tuumaal nit, am na lu ci lislaam wax. Borom xam-xam yi nekk foofu ci seen rajo bi war nañ mën nañ ko seede. Ñeent nit la ñu wax. Yoo xam ni bokkuñu sax fuñ jógee. Bu dee ni tam ci loi bi nga xam ne mooy bu loi bu laïque bi nga xam ne Sénégal ñun ñëpp moom lañ bokk muy république. Loolu da ngay fekkee da nga bëgg a tuumaal nit ki, da ngay dem ci yoon, yoon mooy setal ni, mais taxaw ci rajo di accuser nit. Da nga koy xool sa bopp rek. Ku la ko accusé woon yow wala sa kilifa. Ñu ne kooku sa kilifa day mooy Yàlla, nan la lay def? Bala ngay accuser nit ki njaaloo, xool ko sa bopp yow. Ba pare nga accuser doomu jàmbur wala kilifa jàmbur. Parce que loolu day yomb. Yoon mi ngi fi. Diine bi li mu wax leer na nañ. Mais bañ nit ki rek tax ngay accuser gratuitement benn doomu jàmbur. Loolu du jàll. Ñun suñu xool ki ñu koy jox, jox nañ ko te amul benn doomu aadama buñ ci mën a delloosi.
Jërëjëf.
Li war a leer nañ ko leeral ci yoon te bàyyi seen waxu soxor yi ñuy def ak seen waxu bon yi ñuy wax. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Kader. Ñu wéyal waxtaan wi. Kader, ñu wéyal. Bu dee am na keneen, waaw, ñu jël kenn. Salaamaaleykum. Amagul kenn, ñu xaar tuuti. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Moustapha Mbaye 313.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Leen rek laay ñaan Seydou Nourou. Sénégal ñu yaraat nit ñi. Tey ñaan jàmm. Nga Seydou Nourou. Lépp lu fi ku fi indi ay wala nga koy xalaat fii. Soo moytu sa kaw lay mujj.
Amul sax moytu fa sa kaw lay mujj sax de.
Nga réew mi réewum jàmm
rek. Ah, dem na, dem na, c'est intéressant. Da doon oote jàmm, jàmm di la ko jënd jar na ko. Salaamaaleykum, am na kenn ñu jël ko. Xam naa fa la ñu mujj.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar yaay booy.
Seydou Nourou Ba, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf yaay booy.
Di nuyu équipe technique bi yëpp, di leen jaalewaat Ndata Diop moomu, Yàlla ko suusu spir woyof ci kaw.
Jërëjëf, jërëjëf Faye.
Dem gëj fi lool lool lool. Man de fi may njëkkee tey, démb dégg naa ko benn yoon bu ne diggante Sokone. Sokone Touba Mouride sanc sëñ Aliou Ndiaye. Woowu ñoon yoon la woo xam ne Barthélemy nawet. Man moom dëkkuma fa, dama fay dem rek, mais damay taxaw xool ba xam fii ñi fi dëkk nawet fan la ñuy jaar ba dem bat yow Seydou Nourou. Yoon wu garaaw a garaaw a garaaw yoo xam ne ay kàmb la te côté boobu. Bu dee Touba Mouride kilifa diine nga fa, nga dem ba sanc sëñ Aliou Ndiaye kilifa diine nga fa yu mag. Damay ñaan nag Abdou Latif Coulibaly mi nga xam ne moo gañe meeru Sokone, ngir Yàlla ak yonent bi, yoon woowu mu defar ko, yoon wu nu war a defar la. Di ñaanaat président Macky Sall diggante Touba ak Nëbooji bu sëñ Njañ moom sëñ Mbàkke soxla loo. Dama ko koy fàttaliwaat ndax dama daan ànd ak moom di fa dem. Di xam digganteem ak sëñ Mbàkke soxla loo. Ma koy ñaan yoon woowa mu defar ko, defar yoonu Tindoo di. Diggante Taïf ak Sadio mu defar ko. Li tax mu ñàkk Sadio tëliba bon nit ña mer. Dama koy ñaan ngir Yàlla ak yonent bi mu jóg xoolaat boppam. Ubbi boppam ay buntam nana ko tëjee nii ni ko entourage dafa metti lool. Nit ku ko bëgg yow Seydou Nourou doo ko wutali noonu. Sénégalais yee ko fal na taxaw laaj seeni bëgg-bëgg, ku ne wax sa doléance lu mu ca man mu def ko. Moom liggéey na, kenn du ko werante. Waaye daal tëli yi daal moom am nañu ko soxlaak lamp. Te dund biir seer na lool, nan gën a wàññi. Loolu daal laa amoon lu may wax. Jërëjëf Ba ëllëg ak jàmm.
Jërëjëf yaay booy, dund gën a cher na lool sax dañ ko wax te de Kader nee na foofee lañ koy yemale lii di waxtaan wi. Kon mbokk yi, jaa ngeen jëf.